Ci loxo su ko fa demee xale bi bañ, mu wàcc ci tànk bi, su bañee mu jàpp ndigg li, su bañee mu def leneen ba keroog muy toog ci kawam. Ma foog ni moom ci wàllu technique rek la xarañ. Ma seetaan ko mu dóor mbër mu daanu te tollul ni ñoom. Liss Ndiago ndaanaanu làmb boo xam ay bagaasam, bugguma wax li ngay wax Liss Ndiago.
Bëre bëre.
Waaw, ñëwal.
Ci bëre ñoom ñaar.
Waaw.
Dañuy bëree tànk, dañuy bëree loxo. Li nga gis ci Liss Ndiago ci bëre noonu. Diop, mais Liss Ndiago am na lu ñu wan lu ñu Diop doo wanagul, mooy li nga mujjee wax, mooy xeex bi. Dóor na mbër gauche mu daanu. Dóor na mbër dóor droite mu daanu.
Waaw.
Te Diop de wanaguñu loolu. Peut-être le 26 avril dinañu wan ni moom mën na xeex, su fekkee ay mbokkam bàyyi na mu xeex ak Liss Ndiago.
Waaye buñ taxawee tuuti ci moom Liss, ñu waxtaan ci qualité am.
Bu taxawee.
Ci Liss.
Non, champion la. Dafa mën a bëre, dafa mën a xeex. Vraiment daf ñu wan ni dafa mën a bëre, parce que man li may tuddee mën a bëre mooy mbër boo xamante ne da ngay jëli daan, dañ lay jëli nga daan. Da ngay bëre ci loxo, da ngay bëre ci tànk, te loolu noonu yëpp wan nañu ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais ni mu ñu ko wane aussi, noonu la ñu ko Diop de wane.
Moom mii dama ko seetaan mu daan jeex jàmm boobu laa ko nangul.
Waaw.
Parce que jeex jàmm ci seen génération dafa doon xale boo xamante ne nii balaa nga koo mën ëpp ko doole day doole ak jël ba mu ko daan.
Dafa naqaree daan, jeex jàmm dafa naqaree daan.
Mu bëreeg Mor Kankang. Gis nga na xeex ba demee. Yaa ngi naan kii wan lim ñu wan ci xeex.
Waaw.
Mais kii ci combat boobu xeex naa.
Waaw, xeex na, fayu na, fayu.
Fayu na, ok.
Mais kii dafa dóor ay adversaire am, te ay adversaire am touché wuñ ko. Daf leen touché, daf leen touché, ku ci nekk nga daanu.
Dafa diriger bagaaram. Bien sûr.
Mais kii doon na fayu contre Mor Kankang. Mais mënuñu wax ni moom dominé woon Mor Kankang ci xeex bi.
Waaw.
Peut-être nag comme xale la, lu ñuy gën a dem mën nay jàng xeex bi, mais ci côté xeex kii moo ñu gën a wanagul lu leer.
Kii moo ñu gën a wanagum lu leer.
Waaw.
Yéen ñaar ñëpp nag, le 26 avril ngeen war a bëree. Batora moom moo ko tëgg, mais balaa ñuy dem ci bis baak yi ñu fay def fii ñu indi mooy Sébikotane. Tey njabootug làmb ñoo taxu ñëw ànd ak yéen. Seen tolluwaay mun nañ jàpp ni waru leen koo may, mais seen jom ak seen fulla ak fayda tax na ngeen yegg si. Lan ngeen wax ci salle bi ñu indi ak promoteur bi tëgg làmb ji ak ci cadre bi nga xam ci la ñu nekk, yéen ñaar ñëpp, balaa ñuy dem?
Waaw, du def lu dul kontaan tey, di leen jaajëfal. Waaw, di la wax ne bi mooy seen première journée si làmb. Waaw, bu ñu si jógee yàlla nañ tëgg yeneen ak yeneen ak yeneen. Voilà, li ñu si séntu yàlla na ko yàlla defaral.
Amiin.
Waaw, di nuyu itam waa Sébikotane bu baax a baax a baax. Waaw, képp kuy bëgg Liss Ndiago nekk Sébikotane, maa lay bëggee bu baax. Di nuyu suñu papa Aline Gueye ak Gabar sama mag, xam nga, di nuyu Tigre 2 bi ma àndal ak Samel sama mag. Di nuyu ñëpp quoi.
Macha allah. Diop.
Waaw, lii dañ koy rafetlu parce que lii mun naa ne développement la. Nga nekk ci réew fu toll ni Sébikotane, nga xamante ni dëkk bu mag la, nga def fi salle boo xamante ni troisième étage la, am lépp, nga ñëw def ko Pikine, def ko Sacré-Cœur, kon nekk na loo xamante ni moom mi ngi jàpp ci développement réew mi. Te ñun foofu lañ koy xaar, moom Ousmane Fall, di nuyu frère toog Cheikh Fall.
Cheikh Fall.
Xam nga, kon ñun à chaque fois ay jeunes lañ, te jeune mooy doole réew toujours. Ñun sans ñun dëkk bi du dem. Tey ji salle bi defal ñu ko mairie, defal ñu ko paay, ñun xale lañ ko defal.
Dëgg la.
Kon nag xale yi dañuy ñëw di abonné wu ci salle bi, di entraîner normal. Xam nga, te li ñuy entraîner nag fi am na ay coach yu mucc ayib, nañ ñëw coach yu yor leen ñuy liggéey. Waaw, noonu laa koy waxee tamit ñëpp, fu waay mën a jóge mën a entraîner fii rek na ko def quoi. Di ko jaajëfal bu baax, di ko wax ni ñëpp kontaan nañ, njabootu làmb kontaan nañ, parce que tey jii Ousmane Fall bu ñëwee si làmb wàññiwul làmb, dafa yokk làmb. Ndax nit boo ñëwee ci làmb, làmb joo xamante ni Diop de Liss Ndiago taxawaloon ko, du ay foo, du ay caaxaan, ay xaalis bu ree koy taxawal. Mu ñëw, bu ko neexoon ni sama premier combat, est-ce que du ma jéem a xool combat yu nooy tëgg ko, mais defu ko, dafa xool combat bu mag décroché ko tëgg ko. Kon dañ koy ñaanal lim séntu si bis bi le 26, yàlla na gis lu ëpp li nga xamante ni sax moo ne ci xelam. Yàlla am na ko, mën na ko. Tey ñun mbëri tamit yéene nañ ko ko, yéene nañ ko ko trop, parce que tey jii li mu def yombul. Waaw, làmb képp ku ci ñëw marqué benn pas rek wala ñaari pas rek, ñun ñëpp suñu avantage la, suñu arrangement la. Dañ koy ñaanal bonne continuation.
Léegi Le 26 la combat bi.
Merci.
Foo leen toll yéen ñaar?
Modou, man moom maay waaj ni ma doon waajee démb ak bërki démb, ak samay mbokk ak samay nit ak samay am di jàmm. Mun naa ne dara changé aussi. Xam nga, te it ay xale lañ, ay ndaw lañ, dañoo am li nga xamante ni mooy carrière. Te carrière bi nekk na loo xamante ni lu ñu respecté la. Man ba ma ñëwee ci làmb ak léegi 5 ans lay toll. 2020. Bientôt 6 ans. Kon def nañ loo xamante ni suñuy mag sax fekk nañ leen fi ñu bëri 10 ans, 15 ans. Mënuñu fayee ko 1 million bu mat. Nekkul suñu jàmbaarte, nekkul suñu dara nag.
Dëgg la.
Ndimbalu suñu borom la ak may suñu borom. Te suñu borom moo ñu ko may. Bu ko neexoon bu subaa du fanaan si ñun. Kon dañuy santaat yàlla bu baax a baax a baax a baax. Mais su liñ nekk démb ak barki démb, tey la gën a aay. Ñu ngi suñuy entraînement di waaj bu baax. Di ñaanal sama mag nag Général Malika dafa am combat, di ko ñaanal Yàlla mooy ko ndam. Xam nga, di ñaanal ki nga xamante ni mooy Aline Sey numéro 2, Aline Sey junior tamit dafa war a bëre, ñu ngi koy ñaanal ndam. 100% yëmbal bi ñu fa am làmb ñëpp bëri na, ku ci mel ni ay buuba ak yeneen gaa yëpp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom mooy la ndam. Merci.
Léegi li ma leen di wax mooy, gis ngeen, bu ma leen laajee, damaa bëgg ñun ñu waxtaan. Boo leen si dugalee nuyoo wala leen, da ngeen yàq suñu wax. Yéen ñaar ñëpp nag laay waxal. Yow alors, foo toll?
Waaw, kon nuñ doon waajee rek ñu ngi koy waajee quoi. Préférence lamb ji le 26 la des na quoi. Voilà, maa ngi ànd ak samay mbokk, ànd ak waa jàmm gën, waaw, di ànd ak tamit booy yëpp, xam nga, di waaj ko nu ma doon waajee quoi. Di ñaan Yàlla suturaal may ñu ndam. Di nuyu mami borom France bu baax a baax, mami.
Sa benn bët bi nga indi.
Waaw, lii mooy tàng ñànge.
Tàng ñàng yi bii la.
Voilà, lii mooy suñu logo quoi, ñun tàng ñànge.
Logo lii mooy logo tàng ñàng Benn bët baax na, Lamine.
Waaw yee.
Diop de lay napp.
Diop de.
Benn bët ñi ko ñàkk ba tey ñu ngi koy jooy, amaguñ ko. Dégg nga li ma wax? Est-ce que benn bët ñi ko ñàkk ba tey ñu ngi koy jooy te amaguñ ko.
dégg naa la.
Waaw.
Loolu kay moom moo ko war a dégg.
Waaw, ñun buñ ko waree ñàkk rek dinañ ko ñàkk. Waaw.
Ñaanaluñu Yàlla nga ñàkk ko, parce que yow boo ko ñàkkee dootoo bëre, te ñu ngi lay ñaanal nga bëre ba si kanam. Tey làmb daf la yaakaar.
Ñi ko ñàkk Ñi ko Ñi ko ñàkk gënul leen quoi, mais ndogal la bu Yàlla teg seen
Bu ko ñàkk. Non, bu ko ñàkk, yow lañu wax, yow bu ko ñàkk.
Tey sant Yàlla quoi. Yeah.
Alors tolluwaay Lamine, ñoo ko bokk ñëwal de, man du ma la intro.
Non, moom dafa bëgg a wax ak moom. Diop de moom dafa bëgg wax ak Liss Ndiago.
Eh booy bi tax dalaa ñeme loolu wax ji.
Bul wax booy bi. Waaw, ñi maa leen gën nekk booy.
Yéen ñaar ñëpp ay booy ngeen.
Yeah, mais man du ma booy kenn quoi.
Modou moo mag de, moo mag fuuf. 97 la, man 99 la. Moo mag, sama grand frère la. Voilà, du ma booy, du doo booy de.
Waaw, làmb du ay wax quoi. Kii man ak moom sekkuñu ay wax, waxal ma wax.
Man damaa wax de, dañ ma fay xaalis ma ñëw fii sol blouson bu seer, sponsor dañuy wax, sponsor yi ñëw, waa làmb ñëw, ñu làmb làmb ji fii jëm ak moom la 20, jëm ak moom la 26. Noppi su ma fi indi woon du ma ñëw fii, sama kër laay toog. Noppi wu ma de, damay wax.
Liss.
Waaw, man daal maa ngi waajal quoi, maa ngi ànd say mbokk di waajal sama combat, di ñaan Yàlla suturaal ñu may ñu ndam quoi.
Ngay préparer combat bu toll ni sa digganteeg Diop 2, muy sa moroom comme ni nga ko waxee. Nii mu mel sa kanam, man musuma gis adversaire mel nii ci sa kanam.
Waaw, yomb na quoi, fii caméra yi ñoo tàkk, yaa ngi dégg journaliste yi taxaw mu toog di wax. Mais bu arbitre sifflé, lu muy wax nii yëpp ba am dama koy jaajëfal quoi, parce que gëm-gëmam lay wax nii, mais bu arbitre sifflé rek, waaw, na taxaw quoi.
Modou, taxaw moom laa koy wax de, taxaw moom mii laa koy wax.
Kan nga koy wax?
Moom mii laa koy wax.
Liss.
Maag moom ku wër-wërloo Yàlla nañ la daan. Maag moom ku wër-wërloo am njaay joxal Jóob fii faa ku ko def Yàlla la daan.
Amiin waay, amiin.
Voilà, kon day neex. Comme nee na amiin, dina neex de.
Mais du ngeen jàkkaarloo yéen ñaar, ngeen waxante ko ci bët.
Xoolante.
Modou, kii benn bët lay ni, man ñaari bët laa ni nii rek gañe naa ko. Maa koy xool ñaari bët, mooy xool benn bët, gañe naa ko.
Mu ngi lay xool de.
Liss.
Tourné na de.
Moo damay profité di félicité sama rakk Sigil. Démb dafa dem am ndam, ñu ngi koy félicité. Déranger champion la, ñu ngi koy wax beneen combat bu amee adversaire bu du waa yëmbal, Yàlla na ko Yàlla mooy ndam. Sigil, ñu ngi koy félicité bu baax a baax.
Waaw.
Di ko wax ndam li Yàlla na ko jig.
Di encouragé déranger bu baax. Di wane làmb noonu la quoi, di félicité Sigil tamit. Di wane làmb noonu, làmb ngi seen kanam, nañ gën a góorgóorlu rek.
Ok, combat bi, xam ngeen tolluwaay bi, xam ngeen yéen ñaar ku ci am ndam fu mu la jëmee.
Modou, làmb ji muy man di moom, ku ko yombalal sa morom moo la ko xañ.
Kon yow yombaloo ko ko.
Yombalalu ma ko, te moom it bu dee nit la, xam na ni bëreeg Jóob jafe na lool. Bëreeg man dooy caaxaan, dooy foo, da ngay làmb ba làmb jeex. Te incha Allahu rabbi, làmb ji fu ma mën a jële, fu ma mën a yóbbu, xam naa ko. Du ma si dara nag, damay góorgóorlu def li ma war a def. Yàlla moo yor ndam, moo koy maye, mooy xool ku ko neex maa moom mu jox ko. Maay ñaan Yàlla suñu borom jox ma ko, mais li war la man ak samay supporter ak samay nit ak samay am di jàmm, du ma ci boy virgule, lépp laay def.
Làmb ji doole la laaj wala la la laaj?
Ku ci amul doole toogal fële. Ku ci amul doole bul ñëw.
Lu mu laaj lu ne, maa samay mbokk ñoo ngi siy liggéey. Di profité di nuyu waa Pikine bu baax.
Modou, làmb ji ku si amul doole toogal sa kër. Làmb ren ji doole la laaj, njombe doole koy taa.
Di nuyu Di nuyu suñu yaay.
Séeréer la ko wax. Voilà.
Mère Awa Balla, di nuyu mère Tansal, di nuyu mère yëpp, di nuyu suñu yaay Fassaw, di nuyu Ara, suñu yaay Ara ak suñu papa Thiat, di nuyu waa gàlle bi yëpp.
Kii nee na njool Njool mi mu ne doole koy daan.
Kii lu muy wax nii fii la koy waxee. Modou Mbaye. Waaw, man damaa bëre ak Pokola, damaa bëre ak ay Lac Rose. Waaw, ñoo xam ne xooluñu kii si dara.
Modou. Modou, Làmb amul loolu.
Yaa ngi dégg?
Damaa bëre kii, damaa bëre kii. Làmb koo daan fàtte ko. Man ñi ma daan fàtte naa leen. Kii ku ko daan laa daan. Ba tey musoo toog signature dégg ma ne ko ki la daan laa daan. Musul am. Parce que man mbër su ma la daanee fàtte naa la. Li sama kanam laay xool. Kii inde trois mu xëcc la ay Lac Rose, xëcc la, ñoo ñëpp ay champion lañ. Yàlla moo dogal mu am ndam seen kaw, am na ndam seen kaw. Njool mi lay bëreel borom soow mi. Diop 2 du Lac Rose du kenn, man la. Na wax ak man ci làmb ji.
Waaye waxal ak moom.
Booy taxaw dëggal sa taxaw dëggal boppam rek. Wax ci boobu, wax ci wax ci.
Dëggal sama bopp moo tax ma ñëw si làmb, dugg si làmb 2020, 2026, yàlla suñu borom dogal 2000 2025, yàlla suñu borom dogal li muy dogal.
Booy wax.
Kon dëggal sama bopp ak góorgóorlu moo ma fi indi liis.
Maa loolu lu jàmbaar, loolu ndogalu yàlla la, yàlla mooy xool lu ko neex nag mu def ko.
Non non non, dogal xamoo yow, kon yow xamoo li dogalu yàlla.
Waaye bu may wax, booy wax damay déglu, bu may wax damay déglu ñu waxtaan.
Dogalu yàlla xamoo ko yow.
Wala bu arbitre sifflé, bu arbitre sifflé, boo taxawee dëggal sa bopp, dinaa la cof ba say supporter yu jóge ci kaw di wadd si suuf.
Nit ku nekk da nga koy nangul jàmbaaram. Yow sa jàmbaar, yow sa jàmbaar da la ko nangul. Déggu ma. Liis boo ma cofal baalu ma la ko. Bëri door lañuy wax.
Waaw, loolu kay mooy Baaba Maal tukulóor la.
Kenn du ñëw si làmb di appuyer, kenn du ñëw si làmb di entraînement, kenn du ñëw si làmb def dara.
Bu ma la jàppee, bu ma la jàppee, bu ma la jàppee di nga xam ne booy CFA moo ñu boole man ak yow.
Bëri la, xeex wala nga ñibbi. Barke alxuraan laa la waatal.
Dinaa la duma, dinaa la daan.
Yow liis boo dëggalee sa bopp làmb ji du mat minute.
Xam nga maa waxkat yi ñuy wax wax nañ.
Yéen maag yéen du combat.
Gi nga ñuy wax, ñuy wax.
Man sama combat yi may bëre mi ngi sama kanam du yii di. Combat yi may bëre ñu ni combat bi kat ah Diop de am na fere combat yooyu mi ngi si kanam ñëwagul.
Waaw. Waaye loolu sa gëm-gëm la, am nga si droit.
Mais bii
Bu ma la jàppee di nga xam ne lii wecceer moo la boole ak moom.
weccet ñàkk a weccet da ngaa liggéey ñu fay la, ma liggéey ñu fay ma. Yow fayoo ma, man fayu ma la, yaa ngi dégg?
Moo ma boole ak yow wecceer boobu. Bu ma la jàppee dinaa la duma, dinaa la daan.
Boo ma jàppee fu yàlla nekkul rey ma, mais yow bu ma la jàppee du ma la mooy de, est-ce que xam nga loolu?
Yow Kunta Kinte bi ngay waxal man.
Kunta Kinte, yow Kunta Kinte nga xam ne doon daw rek nga naan ay Kunta Kinte doo ñu bàyyi.
Yaa may dégg? Kunta Kinte.
Yow yow bu doon ay konaa nga wax ay Vandam naa bàyyi.
Tàng ñàng, yaa ngi dégg?
Seddaay lañ nekk de, fii mënoo wax ba tàng.
Kuy jàkkaaroog 20 personnes xooloo
Yaa ngi nii sedd guy, seddaay lañ nekk, yaa ngi nii sedd guy. Nga naan ay tàng ñàng yi tàng fii kenn du tàng, kenn du ñàng.
baax na.
Booy gaynde leen gën a ñàng te gone dañuy dem parc di leen xool gaynde yi.
Yow
Bento a bento.
Dañuy dem fay 200 jàkkaaroo gaynde yi di leen xool.
Kenn du tàng kenn du ñàng fan jouru làmb ji.
Fii ba làmb ja kenn du tàng kenn du ñàng. Parce que an la gay la xale yi dem xale sixième yi fay 200 di seetaan gaynde yi.
Non Liss,
Ngeen ay gaynde ay tàng ñàng.
Kii soow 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 bu muy waxal sax jaaxaloo alors soow bi jaaxalu ba.
Ñii soo mi da leen di déranger de.
Damaa maanaam xam nga Zos 2.
Modou Modou
Xaaral mu wax ba pare, xaaral xaaral, defal naa
Xam nga Zos 2, Zos 2.
Modou man
Ah, Zos 2, waaw, mooy borom soow mi.
Xam nga Zos 2. Waaw, kooku mooy borom soow bi. Yeah.
E yow.
Modou man l'international laa ci soow mi. Foo mën a bind si àdduna boo bindee borom soow mi bu la gënalul Diop de loo bëgg ma jox la ko. Bindal sa ko léegi. Foo bind nag YouTube, TikTok, foo mën a bind Google boo bind fa borom soow mi ba xam kuy génn.
Loolu yàlla sutura bu yàlla li def si di la wërsëg la quoi.
Waaw, yow
Man maa mujjee ñëw si làmb chaque lundi asafura chaque dimanche 20 mbër sottee ko soow doo dégg ñu la kenn mooy borom soow mi. Borom soow mi Diop doo leen ko wax nañ ko nangu. Ku nangul yàlla dogal doo sonn sa xol du jeex.
Léegi yow soow mi loo si nar?
Dara lañ si mënul dara.
Déggoo loolu kii ay soowam soow jiitu na suñu jut soow.
Dara. Soo leen tiital de. Bu 6 heures jotee, bu 6 heures jotee ba njool mi sottee ko soow mi dongali tourné xool si kaw fooy
Waaw. Ah,
Déggoo
balance yi gars yi frigo.
waaw,
Ma dem njàpp ale njàpp retour. Mais
xaaral ñëwal.
dama ni la soow
moo loolu booy attanuñ ko.
Waaw,
soow jiitu na suñu juddu ñun ñëpp, jiitu na sama juddu.
Attanul loolu.
fi lañ ko fekk.
Yaa ngi dégg? Waaw, ku ngente ku ne lekk nañ sa soow ah.
Waaw.
Kon waxu soow boobu na ko tegee ko de.
Soow yooyu ak soow mi bokkul de. Modou soow moom ak soow yooyu bokkul.
Kii bu taxawee dëggal boppam dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Loolu laa bëgg. Man moom sama xol seet na comme que nee nga bu ma taxawee man kenn maa xamee ay Sambata Ndiaye fi la xari jaar. Man taxaw xeex bëre laa xam ku daan baax na. Mais waa yëmbal daal ndam laa leen promettre te incha allah le 26 dinaa leen indil ndam si kattanu yàlla ak mbaaxam.
Parce que man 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 damay bëgg damay bëgg damay bëgg di bëre koo xam ne day doon jàmbaar quoi. Maa moom ñu joxe ba ñëpp xam ni mais yàlla ñu yegg foofu man ak moom.
Modou Modou kii su ma ko joxee du ma wecc.
Kii nee na kan soo ko jox mu bañ la wecci.
Te gëm gëm naa ne su ma ko joxee du ma wecc. Kii su ma ko joxoon 1000 francs 1000 francs ni ko jël si 200 xam nga 800 la ma war a wecc.
Waaw waaw, 800 la la jox.
Day jaawale ay 600 ak ay 300 la may jéem a jox.
Liss
Kii su ma bëree jox ko barke alxuraan du répondre su may bëree di ko jox muy daanu.
Am emprunté car rapide lay waxal lii.
Borom weccet yi.
Sama poset weccet rek la am.
Eh kii su ma bëree jox ko du ma wecc.
Man sama poset dama am billet weccet kese parce que 200 200 laay daw 100 francs.
Modou man Modou Modou Modou.
Kii mën na wecci waate de.
Jalu weccet boo ko tegoon nii ma compter la ko man taalibe laa woon.
Booy maa la mun, maa la ëpp doole.
Toog leen de, bu kenn laal
Maa la mun maa la bu
Maa
moromam.
doole du ma sa morom. Fu ma la jàpp mu jeex.
Dañuy waxtaan.
la duma, dinaa la daan.
Yow maa yow du làmb. Lis maa yow du làmb maa la mën aller mën la retour dàq la bëre.
Waaw waaw waaw, président Malick Ngom, président Malick Ngom a ngi noonu di
Maa la duma, dinaa
Yow tàppan nga
yegg si ci moment boobu.
nga caméra
maa la mën.
Aca yeggali leen.
caméra yi caméra yi tàq fii ngay wax yomb na bu ma la jàppee di nga
Non moom la garaawul de.
Yow sa néeg sa néeg bu la neexee ñu dem sa néeg ma ak yow ñu bëre fa sa néeg.
xam ne booy du ma sa morom.
Man du ma la daan la maa la mën maa la bu doole.
Président Malick
Fass tegal ma Fass Fass.
Yóbbu ko, yóbbu ko.
aca président jaajëf aca fa fii la ñëw.
Maa la mën doole maa la gën a nekk
Tegal ma Fass waaye yow.
Aca président bismillah ñëwal. Wàccal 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 ngir yàlla ngir yàlla wàccal sarax ma rek wàccal.
Wàccal.
Am am.
Yóbbu ko Faas.
Aline Gueye, bàyyi ko mu dem.